Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax rek, comme ça su nekk rek bu ko itam nag réew mi soxlaa wala askan wi soxla ko ci yenn ci ay itam nag reportage boo nga xamante ni dafay jëriñ, ñu génn defal leen ko. Tey ñu ngi ci diwaanu Thiès kaay, quartier Mouride ga, ñeel nag benn waay ju nga xamante ni dafa xëy rek réer ay mbokkam. Ñu itam ñu sóobu rek jàpp ci ba képp ku nga xamante ni daal gis nga ko ci image yooyu nga xamante ni ñu ngi leen koy won rek, ngeen jàpp ci. Kii jege ñaañam la, soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, tur beeg sant bi naka la? Lépp lu mu wax dinaa ko jéem a tekki pour yéen itam nag ngeen xam ko. Jooni innde ko?
Umaru wiyetee, min mbiyetee ko Halimata.
Waaw, nee na maanaam xale bu góor bi Umar la tudd. Na fa duɓe o jani?
Duuɓi 25.
Waaw, xale bu góor bi daal, daanaka moom daal, 25 at la am. Jóge woon ca Wuro Sidi, ñëw fii nii di faju. Kanko, maanaam kanko holno addunomo ɗo henne?
Addunomo ɗo ko safaara. O wona cellude, feebar hoore.
Waaw, nee na xale bu góor bi daal mooy ki ngeen gis nii ci image yi, dafa am maanaam feebaru xel. Ndax nag loolu sax moo ko andi woon fii ci diwaanu Thiès kaay, rawatina sax ci quartier Mouride ga bi, ñëw fii di ñëw, maanaam ñëw fi rek ngir faju. Jooni kanko mane maanaam won ketti ɗon ko kanko?
Kanko jamma tan min berti, min leliima.
Mane wonno?
Jofnde alarba. Alarba, ñalli alarba, jofi alkamisa. Wendo go yehi, o wi ko minuit. Hedde minuit en. Mi ummi kijjirimi hedde minuit tan, mi yiyaani, mbiɗa fay taara, taw mo yehi, taw baafal ngal omo uddiri ɗum. Omo yalti noon, ɗum woni mbimi o yehi, min nguddi baafal ngal, leliima haa weeti. Gila ndeen haa alarba, alarba hannde o, koye njiilaw ngonmi, mi yiyaani mo.
Neen daal xale bu góor bi moom fii la nekkoon ak ñoom mu di faju, waaye guddi alarba jëm alxamis bi weesu, kon daanaka rek tey jii la am une semaine, xaaju guddi waxtu minuit, ñu jékki-jékki rek itam doon ko xool, waaye gisuñu ko nag. Bi ñu ubbee buntu bi nag gisuñu ko, xam ne nag dem na, mu xaar ba bët set, ñu commencé di ko wër, waaye boobu ba léegi daal gisuñu ko. Alaa to katti ɗon mate won yiiɓe mo walla?
Eyi, o yiyaama école cinéma ɗo. Almuudo gooto wi yiimo école cinéma ɗo. Mi yehi ɗoon hakke laabi tati mi yiyaani mo. Min ngarti, won mo kokkunoomi numéro mum téléphone. On noddi min ɗo saanga hamin ngotti. Noddi min ɗo to min ngottinoo ɗo, min njehi. Ɓeen nanngi mo, o ɓocciti, omo nana wolof noon. Kala ko kaalɗaa omo nana wolof, hay jiiɗo mo yo wattu hakkille, omo nana wolof. Sen haala, kanko fof ɓuri waawde nande wolof hay jolfo. Omo nana wolof.
Nee na xale bu góor bi daal, maanaam moom boo ko gisee, maanaam moom dégg na olof. Am na nag ñoo xamante ne gisoon nañ ko fan yi ci silma, ñu téyewoon ko, waaye xam nga rek yenn saa nag am na nu ñu koy téye tamit, maanaam daf leen di rëcc. Bu ñu fa demee nag itam ñetti yoon gisuñu ko, waaye daal itam daal jàpp leen ni que nag image yi ngeen gis muy circuler, moom xale bu góor bi daal dégg na olof. Xam naa nag yenn saa yi dafay taxaw fenn jékki-jékki demaat, mais daal ci zone silma beeg yooyu daal la gënoon a jege fan yi ci diwaanu Thiès kaay. Jooni est-ce que on njehii police en ɗiɗon pour mbaɗɗon déclaré?
Min mbaɗi déclaré, min njehi police, min mbaɗi déclaré. Police hokki min kayit e numéro mum téléphone, wi so min pini 10 heures yo min ndutto. Min njehi 10 heures min ndutti. Police wi min yo jooni yo min koot, yo min nanngu kayit o, kala nde njiimo ma noddu min. Eyyi, gila nden noon ko min jooɗiiɓe tan, ɓe mbi tan ko yo min jooɗo, nde min njiimo fof maɓe noddu min. Minen ko min jooɗi.
Xam nga yenn saa yi nag ci biir réew mi itam nag bu yi amee dañuy dem police, daal di koy déclarer foofu nag. Police tamit maanaam lépp lu ci war def na ko, def nañu seen itam nag maanaam enquête, bind nañu, jox nañ leen. Amaana nag bu ko police gisoon nag dina ko andiwaat, waaye ba tey daal kon police gisu ko. Ɗum ɗo ko maanaam ko jooni o fuɗɗi waɗde ɗum walla o meeɗi waɗde ɗum?
O meeɗa waɗde ɗum, ko jooni ɗum are makko. Jooni.
Kanko rafi o ko heen o jibinaa walla ko hefti?
O jibinaa heen ko hefti, ko jannguɗo Qur'aana haw ɓaari, ko almuudo Qur'aana, o jannganno ko Matam. O janngi haw ɓaari, rafi o fiimo noon. Alaa to mi nawaani mo e Fuuta he. Mi safri, mi tampi. Woodi noon nodduɗo mi, wi yo mi ar ga to kees ga. Siré Lamine, ceerno gooto no wiyee Hasana Diallo, ɗo no safrotono. Leɗɗe ɓaleeɓe.
Moom nag xale bu góor bi maanaam lii di feebaru xel boobu judduwaale wu ko, ndax daan na jàng alxuraan dem ba Yàlla dimbali ko ci nag la ko feebar bi nag daal di dab. Moom waajuram amul fu mu demul ci diwaanu Fuuta nag ngir itam nag fexe ba nag daal di koy faj, mais xam nga Yàlla ak ndogalam. Ci noonu nag daal lañ ko waxee fii nii am na benn sëriñ bu tudd Alassane Diallo, kooku dina ko dimbal ci faj mi. Loolu sax nag moo waroon mu jóge ca diwaanu Fuuta ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay ngir faj ko. Ci faj googu nag la leen daal di itam nag rëccee ba tey jii kenn gisu ko. Gila ndeen haa jooni hol noon nguurdata affaire o? Min gila ndeen haa jooni maanaam woni hakkille ma, est-ce que a deeƴini ko janngo e jam?
Alaa, mi yeedaani, mi ñaamaani, mi yaraani, mi yeedaani, mi finat tan mi dawa, hay banndam en ɓe njippimi ɗo ɓe njeedaani. Subaka fof kañum en ne koye njiilaw ngoni, min ne koye njiilaw ngoni. Kala to ngarmi mi holla photo makko, mi holla numéro am téléphone. Won heen ƴetta. Mi yehi rond-point Parcelles, ngarmi ɗo woodi biiɗo mon rond-point Parcelles, njaami rond-point Parcelles, kollumi photo makko, woodi biiɗo emi njiyatnoomo ɗoon.
Duttitimi, pinmi suba duttitimi, kadi ɓe mbi ɓe jiyanimo. Garage Dakar, fulɓe fof mbi ne jiyannoomo ɗon, kono oɗo dumunna fof jiyanimo. Ko hannde tan woni komi dawani poftimi, kono nde pinmi fof mi dawat.
Kon daal xam nga itam nag yenn saa yi am na ci yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Thiès kaay, lu mel ni rond-point Parcelles, foofu sax daanaka chaque jour 7 heures 8 heures ay xale yu bëree bëri dañ fay daje ngir wuti liggéey. Amaana moom itam mën na gis nit ñi rek ñëw fa, am na ko ko waxoon mi ngi fa. Bi mu fa ñëwee itam nag maanaam ñu ne ko xale bi gis nañ ko fi, waaye fan yi kenn gisu ko. Ni ngi noonu itam nag garage Dakar itam noonee lañ ko fa gisee, waaye daal fan yëpp daal mi ngi wër, amul fu mu wërul pour gis xale bu góor bi, waaye daal ba tey rek amul ci résultat. Léegi nag daal nee na moom bisu tey jii rek ñu ñëw jël ko la génnul ngir wëri ko, waaye daal ci njàkkare rek la nekk. Kon daal ku gis xale bi, numéro ma téléphone ko no foti? Waaw, numéro yaayam itam 77 la, 233 92, 77 233 92. Koo gis itam nag mën nga ko woo ci numéro boobu. Bu ko defee itam daal dinañ fexe ba andiwaat ko fii ci Murit ga, ci tali karo bi, deuxième doodaan bokk. Ñun ci 77 618 62 08, 77 061 91 20 wala 77 531 25 79 di numéro Thiès Info. Yooyu daal incha Allahu rabbi bu ngeen ko gisee rek, bu ngeen ñu woowee dinañ ko ñëw jël andil ko ay mbokkam. E kay jooni jooni konngol
Mi haali innde makko. Eyyi, kanko kam ko yaari kam tan koye njiilaw ngonmi. Koye ballal tan jimmi, jimmi kala jiiɗomo yo nodde numéro ma téléphone. Walla Min mbiyetemi ko Halimata, kanko wiyete ko Oumar, o yettere ko Sall.
Innde nde kadi?
Sa yimo noon, sa wiyay aɗa wiyamo, aɗa funtamo tan, ko a jogoto doole ma tan e pellital ma e cuusal ma, mballa ham. Murigga min koɗi, Murigga min koɗi, ɗo min koɗi. E karo tappi ɗo, karo tappi ɗo, ɗo min koɗi. Joomum so yimo tan yo wallam, walliram sibbo Allah. Ko ɓiyam lewru, hannde waɗi lewru, hannde waɗi lewru, ko yehi hannde waɗi lewru.
Kon daal kon mi ngi noonu, kon daal neen daal itam yenn saa nag boo ko gisee, boo maanaam yow, maanaam tey jii yow boo ko nappul sax amaana mën na la rëcc daal. Kon daal képp ko gis rek mën nga ko dimbali moom yaayam, ndax li ko fi andi woon ci réew mi rek mooy faju, ba tey gis ko. Kon daal kon mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon reportage bi nga xam te itam daal defoon nañ leen ko fii ngir ñun ñëpp daal ñu jàppandoo liggéeyandoo ci photo bi nga xamante ni moo di Oumar Sall, yaayam tudd Halimatu, ci tali karo bi nga xamante ni moom moo nekk ca Murit ga, ca Dodaan ba wetu teen bi, foofu la dëkk. Incha Allah taala koo gis rek mbokk yi mën nga ñëw contacter incha Allah rabbi. Mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi.